Taskatu xabaar Cheikh Bara Ndiaye nag jàpp na Bougane Gueye Dany tey.
Baara Baara Xaritu Ulay la kay nag.
Yàq na ko keteme.
Du sama xarit de.
Du sa xarit Baara, du sa xarit. Waaye yow Cheikh Bara Ndiaye, Ouleye Mané nga ne du sa xarit.
Trian la.
Nga ni?
Maa ko wax.
La trian.
Cheikh Bara.
Waaw, yow léegi yow lu mu la, waaw, merci, bonne question. Lu mu la triandé?
Xaw ma de, moom xam na.
Yow, est-ce que kii mën na la porter plainte à tout moment pour diffamation?
Cheikh Bara na ma porter plainte, maa la ko wax, trian la.
Sa xarit la de. Nga ne Cheikh Bara lu mu wax?
Cheikh Bara nee na.
Xarit bi génne naa ko.
Cheikh Bara nee na Bougane ba muy wax ci li nga xamante ni moo di bilan 100 jours Macky Sall yi, xam nga Bougane mooy xaritu Ouleymane.
Waa xaritam la.
Nee na Bougane bi muy wax ci 100 jours yi di critiquer, daf ko dafa am loo xam ne da ko waroon rafetlu, tax loolu nee na ci 100 jours yi la bokk, ndax nee na RTS tey ji bu ñu amee taxawaay ba ca war ba Bougane Gueye Dany di def conférence de presse di fa seen micro RTS en tant qu'opposant, nee na loolee ci bilan 100 jours lañ ko war a mën a dugal, te bi la te Bougane magnifié wu ko. Jàpp na ni tamit Papa Alé Niang amul woon pour di fa yónnee équipe, ndax jàpp na ni ku mel ni Bougane ak ñeneen bu ñuy wax micro RTS waru foon war a mun a nekk. Lu weesu loolu nag, moom rafetlu na li nga xamante ni moo di li gouvernement bi teg ak li gouvernement bi annoncé ci li nga xamante ni ñeel na 100 jours yi. Jàpp na tamit ni opposition bi di wax fu mu nekk nii, comme li nga wax sànq rek, moom jàpp na ni fi ak moom bokk ngeen boobu ak boobu gis-gis, jàpp na ni amuñu pour di wax ak yu ni mel. Mais bu ñu taxawee ci Bougane tey jii ni mu attaqué ñenn ci opposition yi, ci opposants yi, ku mel ni Bougane, les Thierno Bocoum et autres, Ouleye Mané, la mooy ci sa jàngat?
Thierno Bocoum moom bu bàyyiwul buy def point de presse yóbbu waa këram ci ginnaaw ñu toog, ñu nekk fa ñetti personne, boo leen xoolee ñoom ñëpp niroo ak seeni verre.
Loolu duma ko retaan.
Nit koo xam ne mënoo sax bokk ci ay élection, bu ñu waxee rek nga def sa veste, def photo shooting, toog foo ne looloy politique. Dañu la wàcc ci terrain bi rek te bàyyi sa conférence de presse yi nga nekkee.
Allahu akbar.
Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye, lu mu wax ci Bougane Gueye Dany, mais normalement RTS léegi man musuma gëj naa seetaan journal RTS, parce que ci ay match laa ko doon seetaan ak ay élection. Élection sax daanuma ko woon seetaan, ay match ak voilà, ci ay culture ak lu ci jëm dama ko daan seetaan. Mais léegi boo gisee ñëpp di ko seetaan, c'est parce qu'on s'y retrouve maintenant. Et je pense que ne Bougane nekkutoon première conférence de presse wala point de presse bi nga xamante ne ñu ngi koy couvrir, que mu nekk bu nekk Benno Bokk Yaakaar ak ñeneen. Loolu rek rupture fa la dooree. Kon aujourd'hui on ne peut pas parler de qu'il n'y a pas de rupture. Moom moo tax ma naan la Bougane moom day wax ba pare di contredire boppam, te Cheikh Bara li mu wax du lu mën a yennu maanaa la, que ne bu ñu demee ba gis ki nga xam ne mooy Abdou Mbow ci biir RTS, di gis ki nga xamante ne moom mooy Thierno Bocoum, moom mi nga xamante ne waa këram yi ñooy ñëw ci conférence de presse am, ak ki nga xamante ne moom mooy Bougane Gueye Dany ci biir RTS. Quand on voit l'opposition, que ce soit sur leur sitting, leur point de presse, leur rencontre ak li ci jëm, kon forcément aujourd'hui on peut parler de rupture. Et c'est pas seulement sur cela qu'on va parler de rupture, parce qu'il y a énormément de choses yoo xamante ne ñii teg nañ ko ci premier acte, parce que nit kat da nga daan ànd ak moom, xeex ak moom ba desul lu dul numtiti sedd la ay poste, mu jël ko jox ko ay militants, jël ñi nga xamante ne mun nañ ko votel, mu jàpp ne ñii am na ay nit, mu jox leen ko.
Ah, c'est vrai.
Gouvernement bii rek nga gis tey mu teg nu mu tërati gouvernement boo xamante ne yow xamuloo leen, man xamuma leen, et pourtant toog nañ fi ay at di ànd ak ñoom, gis ñi nga xam ne ñooy militer ci ñoom, te pourtant bokkuñu ci ay ministre. Gis nañ ministre boo xamante ne Bambey la dëkk te du Aïda Mbodj. Kon nag gis nañ fi ay ministre yoo xamante ne à part ñoom ñu indi leen, mosuñu leen xam ci biir Pastef. Mu nekk tamit waa Pastef tey beneen parti politique boo ko defoon mu gedd dem yoonam. Parti politique, nit ko ànd ak yow ba fal la, desul lu dul falu, nga daal di ko fay ne teg ko fa ne kële moo la ëpp compétence, gën laa am ay diplôme, xaaral ma dem jëli ko ñëw indi ko. Parti boo ko defoon, parti boobu tas. Ci parti Pastef rek laa gis.
Mais est-ce que loolu
ànd ak ay nit xeex ba teg desul lu dul teg ay poste ministériel, ñu daal di fay ne ñukk ñooñu teg, dem jëli ay Jean Baptiste Tine mi nga xamante ne xamul lu dul nu mu tërati, yor ministère de l'Intérieur, ci corps armé la bokk, teg ko fa, dem ci nga xamante ne économie rek la xam, ci bureau ay technocrate la jël leen teg leen, au détriment de ñi nga xamante ne ñoo ànd ak ñoom depuis 12 ans wala depuis 15 ans di xeex ak ñoom.
Mënul indi ay tension wala?
Ah, su indiwul tension léegi, yaakaaratuma mu indiwaat beneen tension, parce que déjà rek xeex ak nit ba mu falu, Muy fal ay poste ministre am, nga gis leen fa, mu ne leen fa ñuq dem ay indi ay technocrate, indi nu mu tërati ñi nga xamante ne ay bureaucrate, teg leen fa ñu nekk ay poste ministre. Ndaam léegi lañ xeexul, yaakaaruma ni dineen xeexati. Gis nañ fi jël mu jël ay poste yoo ah Ousmane Diagne kan lañ ko fal? Du démb lañ ko fal. Depuis kan ñu ngi fal? Depuis plus de 3 mois ñu ngi fal. Est-ce que dégg nga ko mu wax? Ak keneen ak keneen, ñoom seen biir bu ñu toogee di ko wax, surtout gone daara yi, dama koy tooñee tout le temps Lambaay. Su ma ko nee waa Lambaay, yéen xeex gu metti gi nga xam ne xeex ngeen ko, gaa yaa ngi fal rek di leen bàyyi, mu ne ah gaa yi CV la ñuy falee, ñun amuñu CV. Pour xoolal ak ni mu koy waxee ci kaf ak reetaan, nga xam ne ces gens là c'est pas des personnes yoo xam du parti politique lañ yor. Man damay dem ba ne ma ne Pastef lii daayira la au fait, mënatul nekk parti politique. Parce que parti politique moom mooy doxalee comme ñoom ni Khalifa Ababacar Sall doxee, ni Idrissa Seck doxalee, ak keneen ak keneen. Ndax da ngay ànd ak nit bu desee lu dul num tërati yow ñooy ñu xañ la sa candidature, nga ne bu nekkul man du doon keneen. Wala nga ànd ak ay nit ba nga falu, ku ci nekk nga séddale ko, kii nga jox ko lële, kële nga jox ko lële. On s'attendait aujourd'hui ñi nekk ci coalition Diomaye 2024, ñoom seen bopp ñu teg leen ci nguur gi, te pourtant ñooñu on ne les voit pas. Aujourd'hui Mimi Touré wër na fu nekk, sillonner le Sénégal. Et man je trouve que sax sa place aujourd'hui du poste ministre ak leneen la, elle n'a plus rien à prouver. Peut-être sa place c'est à l'Assemblée nationale wala leneen ak leneen.
Mi ngi toog di xaati ci
Voilà, pour man aujourd'hui voilà parti boo xamante ne fal nañ ko, mu ne askan wi moo ma fal et que muy dox ci intérêt ni nga xamante ne moom mooy askan wi. Kon su ma gisee ki nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye moo toog di ko wax, au lieu que num tërati ñi nga xam ne ñoom la ñuy wooye ay intellectuel, ndax ñu ne ñoom ñoo jàng français, ñoo am seeni licence, ñoom am seeni bac, ñoom nag au contraire ñooy toog di wax ay wax yoo xamante ne après yow tu te dis mais ñii li ñuy wax fan lañ ko jëlee au fait. Moo tax jàng du dem école lekk ñëwaat dellu si. Xam-xam du école lañ koy jàngee. Ndax tey mun naa ne dama am xam-xam, buñ ma làkkee léegi allemand duma xam lu ñuy wax. Est-ce que am naa xam-xam? Foofu xaw ma fa dara.
Maanaam moo la waxee guten Tag da ngay réer.
Moo tax ma ne la fi mu toll ni day mel ni xam-xam gonay daara yi ñoom ñoo ko téye. Et je trouve que ne li Cheikh Bara wax tey, li ma ci jot a déglu en tout cas, wax ju sensé la. Su doon ne dama doon toog di dégg loolu ci Bougane mbaa ma koy dégg fenn, dina doon féexal sama xol au fait. Wax ne franchement nangul nit ñi ne lii kat def ngeen ko ci lu baax, lii apporté ngeen ko, lii ak mais par contre lii d'accord ma ceeg yéen, lii d'accord ma ceeg yéen, lii d'accord ma ceeg yéen. Mais bu nekkee yow da ngay toog rek commencer tu amènes tes critiques, waaw dañ may xeex fii, dañ may xeex fële, alors que yow ku lay xeex, yow mosoo jàll parrainage, nan la leen nit ñi xeexee? C'est dommage.
Bàyyi parrainage jàmbur yi ngay kaas. Alors mami, ba sa gis-gis par rapport ak sortie.
Wee teet nekk man Ouleye Mané la bëgg.
Sortie wu Cheikh Bara Ndiaye bi.
Wéy ma kaay ma wax la, dootuma defati vendredi bu Ouleye ñëwul.
Lu tax?
Du neex.
Mais bul basé wu ci moom de, day tàddi.
Mais Ouleye moo yor caaj
Day daw rek, bul basé wu ci moom.
Caaju émission bi da
Ñëwal, ñëwal sa ñëw rek, bul li basé wu ci moom.
Eh eh.
Day jég saat fëx dem Kafountine, jéeg saat fëx dem Casamance, jéeg saat di fëx di dem fu ne di màpp.
Mais Ouleye Mané moo yor I love you baby. Hey, kaay ma wax la te Ouleye bu bàkkee, Ouleye bu bàkkee dina
Yàlla baax na. Mami, ñëwal ci sama laaj, waxtu bi jeex na.
War a junni nga.
Bàyyi ma gone Kafountine bi.
Ouleye ba mel junni.
Moom may junni.
Boo ko mayee buñ paree.
Dëgg la, damaa banque waaye may nañ ma junni.
Soo ko may su caméra yi fay amul jëlaat.
Barke yàlla xam na ne damaa banque waaye du loolu.
Ouleye di nga neex deret.
Déedéet, du banque bee tax ma naqari deret.
Génnal junni ñu bàyyi ko.
Pourtant naqadiwul deret de.
Kaay la kii mu naqari, kii moomul xaalis day naqari deret yow.
Kii day soob rek.
Wala mel junni.
Non, barke yàlla merci.
Mais di nga neex deret.
Bilaay day jël, boo ko joxee mu jël, indi ma jox ko.
Ah déedéet.
Banque moom mais merci.
Xam leen koy fo ñëwal ci sa laaj ay foo rek ngay insister.
Sortie Cheikh Bara Ndiaye Mooy sortie bi gën a récente.
Kii du dugg rek.
Cheikh Bara moom il est exceptionnel. Cheikh Bara Ndiaye, man je sais pas comment il fait, mais il a gagné la sympathie des gens.
Ouais.
Voilà quelqu'un boo xamante ne ni Cheikh Bara mu toog ma sol ko pateem rek def conférence de presse, loolu jar na lu ne ci àdduna.
Dafa neex de.
Ñëppay déplacé wu.
Nee na nag Pape Alé Niang su waree mën a couvrir conférence de presse Bougane, war na ko war a mën a defal Fouta Tampi.
Xam nga am na benn.
Ndax nee na Bougane ak Fouta Tampi yëpp ñoo yem.
Ñoom ñaar ñëpp mouvement la ñor ah.
Fouta Tampi mu.
Te kenn mus ci gagné élection. Bi mu demee Sacré-Cœur 600 voix la am, 600 voix loolu mënul sax dem fi leen. C'est vrai ah, ñoom ñaar ñëpp mouvement lañ yor, amuñu différence de, dañuy toog rek di wax, di def ay sorties, di sosalaate. Ñoo yem de.
Eh eh Léegi loolu nag leen Fouta Tampi ngeen di tënkale Bougane Gueye Dany nag quand même.
Ah, benn ñaar ñëpp mouvement
Bougane Gueye Dany non, Bougane Gueye Dany sonaloon na fi nag quand même le président Sall nag, fàtte xaju fi na wax dëgg Yàlla. Defoon na fi ay opération yu ne, opération toog tànk, opération tibb tànk, yooyu yëpp xewoon na fi. Xam nga Cheikh Bara dafa mën a tooñ, mais lenn moom d'accord ba ci ak moom mooy ne RTS, c'est une télévision service public la, ñëpp la fi nekkal. Au contraire, la RTS dafa ñëw apporter une rupture. Xaw ma ban commentaire laa lire, dajji na ma, du sax ci émission bi, mais je pense que c'était sur X. Muy lire kenn mu ne, mu bind mu ne daf doon daw réseaux sociaux yi ndax buggu fa woon gis Bougane Gueye Dany ak Thierno Bocoum. Nee na mu dem këram toog, Penda taal RTS, journal 20 heures, tegal ko Bougane ak Thierno. Mu ne mais man comprendre tuma, man may daw nii ci réseaux sociaux yi, ñëw fekk leen ci journalu 20 heures. Mais c'est heureux de constater que li doon am ci réew mi amatul. Bravo Pape Alé, parce que loolu la ñu koy doyee. Pape Alé n'est pas là-bas pour tendre le micro ak ñi nga xamante ne dañoo féete ci pouvoir bi rek. L'équilibre de l'information est essentiel, surtout pour un service public. RTS dafa war a nekk à la portée de tout le monde. Et d'ailleurs, ci conférence de presse Bougane Gueye Dany bi, maa ngi koy gis mu ngi félicité waa RTS, naan leen yéen a ngi nii ñëw ngeen di couvrir rencontre bi ak yooyu, remercier Pape Alé, waaye jam leen ku ne leen ci kii yi, redressement fiscaux yi, yéen tamit bu nu compter yéen ak Soleil ak APS, am ngeen ci nangami xaalis boo xamante ne yéen tamit da ngeen ko war a fay. Mais ça, c'est du Bougane Gueye Dany tout craché. Li ñu war a rafetlu, c'est comme je dis, l'équilibre d'information bi nga xam ne Pape Alé indi na ko quand même à la RTS, pouvoir donner la parole à tout le monde. Parce que xam nga problème bi lan la? Tu donnes la parole, mais après c'est au public d'apprécier par rapport ak propos yi nga xamante ne qu'elles soient contradictoires wala que propos yi tout simplement que ça aille dans le sens du gouvernement. Ce qui est sûr mooy ne le journal de 20 heures doit cesser d'être un journal institutionnel, point barre. Maanaam boo xamante ne da ngay wax ci déplacement wu Diomaye, wax ci li nga xamante ne moo concerné gouvernement bi et mettre une croix sur l'opposition. Loolu wax dëgg Yàlla, cette rupture là, c'est ce qu'on attendait pas seulement
Et pourtant nag terewul am nañu am et pourtant nag terewul am nañu ne bi ñuy exploité li nga xamante ni moo di sortie Bougane, parti yi ci ëpp solo teguñu ko, parti yi ci ñi gën a ñàkk solo yooyu lañ teg.
Waaw, déedéet, loolu moom nag, loolu moom du sañ-sañu doomu aadama, yeggul foofu. Quand le journaliste va sur le terrain pour faire un travail de recueil d'informations, su ñëwee, c'est le journaliste et la rédaction qui choisit l'angle de traitement bi mu ko bëgg a jox. Loolu choix au journaliste bi la ak rédaction. Chaque rédaction a sa ligne éditoriale. Ce qui est mauvais, c'est de ne pas respecter l'équilibre de l'information. Mais quant à dem naa ci terrain bi, parti bi mu jugé ne boobu mooy parti bi ko intéressé te boobu la bëgg def ci papier, ci compte rendu am, parti boobu lay
Nee nañ daal parti yu noo gën a safal ci Diomaye yi mu gën a
Déedéet, mais parti yi mu gën a safal ci Diomaye, mais weesuwul ñu teg leen à la RTS quand même. Bougane Gueye Dany, xam nga ne moom bu dul woon teg Pape Alé, mënoon naa dund ba dee ak ci régime bi. Kon xanaa RTS du fa gaaw a feeñ. Bu feeñee ba feeñ, des médias lay yem ak yenn kaay yi nga xamante ne ñoo koy def une nañ waxante dëgg. Donc aujourd'hui, c'est un pas dans la communication boo xamante ne Pape Alé Niang l'a réussi. Et pour man loolu ñëpp ko war a rafetlu, quel que soit camp bi nu far nag ak ñàkk far. Xam nga Cheikh Bara moom am na fu mu féete, ñëpp xam nañ ne foofu la féete, et donc c'est normal que bu yëkkatee yatam di dóor opposition, c'est de bonne guerre. Mais concernant li nga xam ne moom mooy le traitement de l'information et le fait de donner la parole à tout le monde, ça c'est l'exigence de la RTS, te loolu ci liggéey boobu la ñu war a wéy. Loolu dara waruñu ko dakkal, quelles que soient les critiques fu ñu mënti jógee. RTS dafa war a des ci ligne bi nga xamante ne moom la ñu ko def, parce que RTS service public la. Ça n'appartient pas qu'au gouvernement, ça appartient au peuple sénégalais. Te képp koo xamante ne da nga ciy seetaan, da nga cee war a gis sa bopp.
Alors comme ci waxee média lañ taxaw, c'est important ñu ñëwaale tamit rapidement. Waxtu bi jeex na tey, du ñu mën a guddal ndax dañoo yéex a tàmbali te waxtu bi jeex na. Alors ci li nga xamante ni moo ñeel des médias, Sen TV pour être précise. Xam nga dañoo amoon ay chroniqueurs fixes, les Serigne Saliou Gueye, les Abdoulaye Mbow, les ki sant Niang, fàtte naa turam, les Cheikh Oumar Talla et autres. Nee nañu nag ñooñu dañ leen yóbbu frigo. Ñooñu génn ni ñoom dañoo démissionné. Abdoulaye Mbow nee na dafa démissionné. Moom Sëñ Saliou Gueye nee na aussi dafa démissionné. Pourtant ñeneen ñi, rawatina ñoom en interne, ñi ngi wax ni dañ leen frigo et que frigo boobu ànduñu ci. Ñeneen ñi nag nee nañu c'est parce que seen position ñiy jël gën ko jëmale ci nguur bi wala daal lañ leen mënta baal. Ndax Bougane daal ba tey rafetluwul la nga xamante ni dañ ko seppee ci li nga xamante ni moo di face à la presse bu njëkk bu le président Bassirou Diomaye.